Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk internet stv.com. Amaat mbégte, contentement bu xëy di jàkkaarloo waate yéen, parce que dama ni jàkkaarloog yéen daf may neex comme ni mu leen di neexee yéen. Tey nag yéen a ngi seen cinquième numéro Tontu Ma. Suñu waxtaan tey lan la? Muy noon am na wala amul. Pour mu leer, dinañ dox dékk nit ñi mi ko laaj leen ba xam noon am na wala noon amul. Nee naa leen ba tey yéen a ngi seen biir émission Tontu Ma. Ma daal di jàkkaarloog benn gentleman, posé ko question, laaj ko tey suñu thème ba xam moom lu ñu tontu. Nuyu naa.
Lépp jàmm.
Ça va?
Sant.
Tur bi?
Abdou.
Abdou de, tey li ñuy laajte mooy noonu am na wala noonu amul?
Noonu am na.
Loo ci xam ci noonu yow?
Noonu am na noonu, mais mën nga ko bañ a xam quoi, mais si kanam nga koy xam. Ndax nit moom yow daal defal daal tout le temps dina yéene jàmm rek, loolu mooy àddina quoi.
Waa, lan mooy noonu?
Noonu mooy koo xam ne bëggul la jàmm rek, bu ñëwee si yow mel ne laa bëgg, fekk bëggu la. Fu mu demee fee ñëwee si yow di wax lu nice, bu demee fenn yàq sa der ba nit ñëwaat di la ko wax, doo ko mën a gëm, mais mën nga koo jàpp benn instant, boo Yàlla dogalee moom day feeñ.
Waaye yow am nga noonu wala amoo noonu?
Non, man moom am naa ay noon, ndax fii moom ku nekk am na noon moom. Ku ne amoo noon moom da ngaa xamul rek.
Man de aw ma noonu, ñëpp laa bëgg, ñëpp ma bëgg.
Mais du ñàkk, ñëpp mënuñu laa boole bëgg.
Pourtant ñëpp ma bëgg.
Non, ñëpp mënuñu laa boole bëgg.
Yow xam nga sa noon kan la?
Man waaw, am na ñu ma si xam.
Ñan la?
Non, mais du ma leen wax.
Doo ko wax rek.
Non.
Wax ko rek.
Non, man du ma wax.
Wax, waaw, wax ma kenn.
Non, du ma si wax kenn.
Wax nga ne kooku sa noon la.
Dama koo xam rek.
Waaw, noo ko xamee?
Mais comme nit rek dañuy nekk nii rek, lu ma xamal da ngay dem wax feneen ba nit ñëwaat di ma ko wax, mais du tax ma jàpp, dama koy gën a jàpp nag. Du tax ma bàyyi ko de, dama koy gën a jàpp.
Da ngay gën a jàpp, est-ce que tamit gën a jàpp boobu doo wàññi ci moom?
Dinaa wàññi si moom lu bari na, mais dina damay am fu ma yem ak moom quoi.
Maanaam daal sa vie privée dootu ko xamati.
Du ko xamati.
Waaw, nee nañ de noonu de moom bu la xamalee yàq yàqala te sa nee nañ paaka balay rendi sa waay moo koy daas jox sa noonu.
La demee nag waaw.
Kon baax na, merci beaucoup, kontaan nañ ci yow. Ma laaj la, noonu am na wala amul?
Ah, d'après man noonu amul.
Amul. Lan moo tax nga noonu amul?
Ah, parce que nit ki loo def ci sa bopp bi rek loolu moo lay sonal. Bu ma jàppee ni yow genre bët bii nga may xoolee ak bët boo ma mënta di xoolee, man je me dis que ni kii bëtu iñaan la may xoolee, bëtu lii. Affaire bi daal loo gisul ne rek ci bopp la, ah, d'après man.
Mais parfois tamit nga solu ba jekk, sañse ba jekk, génn, ñëpp koo dajante mun la yii li nga sol rafet na. Nga dajante koo xam te ne si yow xam nga ko mu xam la, du la wax sa rafet na, ni la lay xoolee nii di la def nii, kooku sa lan la?
Ah, man ngaa duma ko jàppee noonu parce que nee nañu les goûts et les couleurs ne se discutent pas.
Dëgg la.
Parce que lii kii lii mën na koo neex mu dem fekkee du ko neex. Man daal noonu laa ko jàppee.
Mais lu rafet, est-ce que tamit doo ko wax li nga sol rafet na?
Ah waa, mën nga ne maanaam nga romb nit nga ne ko ah yow li nga sañ sa rafet na tamit de, mais tamit ku la ko waxu tamit bu ko jàppee sa noonu, d'après man boo.
Waaw, dëgg la, ku nekk ak sa philosophie, yow sa philosophie mooy noonu amul.
Waaw, moom dama oyofal sama àdduna moom.
Kon yow ñëpp la bëgg.
Ah, du ma ne ñëpp ma bëgg moom, ndax koo gis ku ne moom.
Ah moo du ma ne ñëpp ma bëgg ba pare nga ne noonu amul, ki la bëgg ki la bëggul kay kooku bëggu la.
Jàppee sama noonu ndax du ma ko considérer. Xam nga koo considérer kooku ngay jàppee ne mooy sa noonu. Man bu ma leneen bëggoo ma du ma la considérer, damay dund sama dund.
Waaw, kooku mooy sa noonu nag.
Ah, kon ku nekkee sa gis-gis, d'après man daal man noonu lay doxee moom.
Amul daal. Yow daal noonu amul daal.
Pour man.
Noonu amul daal.
Amul.
Kon daal noonu amul daal. Kon daal noonu amul. Na leen ba tey di leen fàttali yéen a ngi seen biir émission Tontu Ma ci stv.com. Ma jàkkaarloog benn grand nii mu toog def chemise bu noir blanc. Loo may toppatoo nii, toppandoo nii?
Waaye gis nga bañ nga mer rek.
Meru ma nag, ci loo ne?
Maa ngi nii rek soxna si.
Yaa ngi ci jaam?
Maa ngi si jaam bu wér.
Tur bi?
Def bu Louga.
Yow yaay borom Louga?
Waaw, man maay Def bu Louga, man maay borom Louga.
Foo ko teg?
Ah, xanaa def lu ma saf rek.
Yow kenn dalaa xam foo toj?
Ah, man en tout cas daal toj naa Louga moom, toj naa TC, mooy loolu.
Nga toj ko te man xaw ma ko.
Ah, loolu ma jaaxal soxna
Man de maa ngi lay doo gis, boo tojoon Louga ma xam la bu yàgg.
Moo ma jaaxal de.
Waaw, noonu am na wala amul?
Noonu am na.
Noo koy xamee?
Waaw, xoolal nga romb ko rek, xool dox sa dox jàmm ni ñooy.
Nooy xamee ni kii sa noon la?
Waaw, bu ko sax lijjanti daal sonn xale bu jigéen bi, bu ko sax lijjanti daal, loo war a def daal def ko daal.
Loo war a def def.
Rek mu jeex tàkk, amul leneen.
Nga ne sa noon da nga koy romb dem.
Rek.
Ba pare man la nooy xamee ni kii sa noon nga ni.
Yàlla rek a xam.
Yow xam nga sa noon?
Yàlla rek a xam, man xaw ma samay noon parce que lijjantiwuma leen. Man daal en tout cas lu ma war a def maa ngi koy def. Lijjantiwuma leen.
Yow daal loolu nga
Woy, am na yoo xam waroo see nekk sax di solo sa bopp. C'est ça.
C'est ça.
Oui.
Yow nooy xamee nooy ma tey li ma lay laaj yow tontoogum, nooy xamee ni kii sa noon la?
Non, yow daa mel ni yow instant xamal lu déggoo ma xanaa.
Man kay maa ngi lay dégg, mais li ma la laaj nga ma tontoo.
Lan moo xam ne kii sama noonu la?
Waaw.
Man moo ma jaaxal, man xaw ma. Man daal en tout cas daal man lu ma war a nekk naa si nekk, lu ma war a nekk mooy loolu. Waaw.
Mu jeex ah.
C'est ça, mu jeex, amul leneen.
Noo koy moytoo, nooy moytoo sa noonu?
Ah, xanaa lu mu bëgg lu ne nga koy defar rek.
Lu mu bëgg nga ko koy defar.
Sa noonu lu mu bëgg lu ne de koy defaral.
Ah.
C'est ça, amul leneen. Wala da nga koy moytu.
Loolu de la.
Lu mu bëgg de ko defaral.
Ah.
Waaw.
Boo bu bëggee nga bon, yow da ngaa war a bon.
Déggoo ma de, sa noon.
Ah.
Da ngay xool lu mu bëgg rek nga defaral ko ko, amul leneen.
Mu jeex.
C'est ça, amul leneen, mu jeex tàkk. Da ngay xool lu mu bëgg rek nga koy defaral. Jeex na.
Jeexal nga ko kay.
Jeex na. Ah, wala du noonu?
Ah, noonu la kay. Merci beaucoup dégg.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum papa.
Waaleykum salaam.
Tur bi?
Maguette Diop.
Papa, noonu am na wala amul?
Noonu am na kañ.
Noo koy xamee?
Ah, noonu day ki nga xam ne bëggul nga am lu baax, bëggul nga def lu baax, te bëggul sa dara lu baax, kooku sa noonu la.
Kooku sa noonu la.
Sa noonu la.
Boo noo koy moytoo?
Noo koy moytoo? Fexeel ba bul def dara ci kanamam loo xam ni dana ko permettre mu la koy mu koy mën a nettali wala mu la koy mën a jàppe. Léegi noonu moom da ngay xam ni ngay toogee ak moom, xam ni ngay xoolee ak moom ak ni ngay waxee ak moom. Soo ko defee rek génn.
Waaye bi nga xam te ni si dafa làqat ak bi feeñ bu gën?
Bi feeñ a gën, ndax da nga ko mën a moytu, waaye bi làqatu mënoo koo moyu. Bi li nga gisul mënoo koo moytu. Waaye li nga gis nag moom da nga ko mën a moytu bu baax sax.
Waaye ki koy nëbb te yow nga xam ko, loolu nan lay demee?
Ki koy nëbb, xam nga ki koy nëbb te yow nga xam ni kii sa noonu la, mi ngi koy nëbb. Da nga koy jàppee noonu rek. Yow xam nga, moom xamul. Yow moom moo la, moom sa noonu la, mais xamul ni yow xam nga. Te yow xam nga ni kii sa noonu la. Jàppe ko ni sa noonu la rek, te nga rafetal rek di ko seetaan. Te ba ko noonu rek te di ko teel. Tôt ou tard, parce que am na noonu yoo xam ni su demee ba xam ni yow mii malgré sa noonu la ñu, mais nu gis yow ni ngay doxalee ak ñoom, mën nañoo dem ba retourné waat. Mën nañoo dem ba retourné, parce que xam nga mbaam bu la wéexee nga fay da ngeen di yem. Mais léeg-léeg ñu def la dara loo xam ne nga xam ko, yëg ko, mu wóor leen sa noonu la, nga bàyyi mu defaat ko nga def, mais bu yàggee ñaar yoon, ñetti yoon, yaramam dana daw, dana ci génn.
Waaw, damaa dégg ñu ne bëgg du bañ.
Bëgg
du bañ te bañit du bëgg.
Ah, loolu moom waxi wolof la.
Waaye nit ki, ñu ne nit ki bu demee ba nga xam te ne si sa noonu la, dem ba ëblitikuwaat ñëw di àndaat ak yow, ay pexe moom moo antuwul daal.
Waaw, pexe xam nga dafa am lu bari loo xam ne mooy indi noonu. Comme li ma daan wax man samay doom, su ngeen di génn da ngeen di weex, mais moytu leen su ngeen di ñëw ngeen am gàkk-gàkk, parce que doomu aadama lu ko gàkkal dafa yomb. Bu la nit mën na la gis ngay dox, du xam fi nga jëm, xamul li ngay dox. Mu sàkkal la jëmukaay boo xam ne du woon foofu. Nga romb ko nii ëllëg ci benn jotaay mu nettali ko fa. Jotaay ba ñooñu dem feneen, nga rombaat ko fee, mu yem ba law. Xam nga kooku sa noonu la. Te dugal na ci loo xam ne xamu ko, wóoru ko. Waaye loolu lépp nag da ngay yow yaay gëm Yàlla rek, bàyyi Yàlla, mais mënoo koo moytu, mënoo koo moytu. Nan kii rek.
Kàddu yi am na solo, merci.
Xéwal.
Salaam.
Na nga def soxna si?
Maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Noo tudd?
Soxna Sarr.
Soxna Sall.
Sarr, Sarr.
Soxna Sarr. Soxna, noon am na wala amul?
Si, noonu am na kay.
Ah.
Waaw.
Nooy xamee sa noon?
Non, parce que parfois nga sañse ñëw comme ça rek, ma nuyu la, salaamaaleykum, nga may sewal ma di ma xool ba si maaleykum salaam.
Maanaam loolu yéen ci jigéen lay am.
Si jigéen ñi la ëppee, parce que mën ngaa yor sa lu nice comme kii ni mu sañsee rek.
Déggal lool, damaa sañ.
Macha Allah, yaa ngi def pan.
Waaw, dëgg la.
Ma koy sewal nii.
Yow.
Xool ko ba si kaw, ça va, na nga def? Non, man soxoruma, ma Yàlla xool bu rafet la ma jox.
Bëgg naa.
Dama koy sante Yàlla waaw.
Maanaam ma soxor bi, noon bi, yëre yim sañse moom mooy tax wala jëmmi nit ki ngay bañ carrément?
Non, parfois nga xool nit amul ko, comme ça kii ni mu sañse, xam nga man sañsewu ma noonu. Gisoo ma sama pëndaay nii. Waaw, dama naan lii aw ma ko, xoola kii rek lim kii nii, man moom. Kii ni mu def ba am ko, man naa def ba am ko. Loolu ngay wax rek. Yow tey ji moo wëree aw ma rek, damay siisu.
Da ngay siisu quoi.
Su ma ko rombee di ko jéem a lii naan ko xool ko nu mu def ba am liiwam bi te man mënu ma koo am.
Te mu ni sax da koo àbb.
Da koo àbb wala daa dem defi naka su dul noonu ba am ko. Àdduna moom daa tëradi. Yàlla mayul ñëpp. Ñàkk daa am. Am am am. Kenn ku ne la la Yàlla séddee rek da nga siy jàpp.
Dëgg la.
Waaw, loolu.
Waa ko xeebul sa noos noos.
Kenn dàqu la noos.
Eh way Samba.
Maaleykum soxna si.
Maaleykum salaam.
Sa saak bi foo jóge?
Jaañ.
Élève nga? Ban classe ngay def?
Première.
Première ba mën nga jàng rek.
Ah, Yàlla xam ne daa mel ni kay.
Noonu am na wala amul?
Noonu, ah, man de mënuma see wax peut-être na, mais mooy lool.
Mooy loolu mooy lan?
Man daal xam naa lenn daal moom mooy noonu yow yaa koy considéré, mais bu fekkee ni yow da ngay dund sa dund waroo xool lenn yi.
Dëgg la.
Man daal loolu laa ko jàppee.
Loolu nga jàpp yow. Booy dund sa dund waroo xool leen, yaa koy considéré, waaye boo xamee ni kii bëggu la, boobaa nooy def?
Ah, nga bàyyi ko noonu rek, bàyyi ko Yàlla. Ndax fii nii koo xam ne moom bëgg la moom na laa tardeel moom, boo ko toppee yaakaar naa ni moom mooy lool.
Baalu da ngay tardé ne moom.
Waaw.
Kon kooku tamit nit kooku noonu la tamit, yow it bàyyi leen noonu amul noonu am na lii lan la?
Ah, man daal xam naa ne daal man sama noonu man considéré wu ma ko.
Yow am nga noonu?
Ah, wóoruma de.
Ah, xamoo ba xam yow mii ak yow am nga xarit?
Waa.
Bëgg na la wala bëggu la?
Torop sax.
Lu la ci wóor?
Ah, kooku c'est ma meilleure.
C'est ma meilleure, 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 meilleure yi ngeen def du seen meilleure de jàpp leen seen.
Non, kooku depuis enfance la ba léegi.
Bàyyi ma enfance ñoo xam ne depuis liir ba tey nag.
Lu sincère laa lay tegal nii. Waaw.
Ah, yow am nga xarit, yow amoo noonu. Merci beaucoup. Salaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam.
Tur bi?
Ndiaye Fall.
Ndiaye Fall, suñu question lan la? Ma lay laaj, noonu am na wala amul?
Noonu am na.
Noo koy xamee?
Oh, am na ñoo xam te ne dañ lay def nga koy gis.
Am na bu feeñ, am na bu làqatu.
Am na bu feeñ, am na bu làqatu.
Bi feeñ ak bu làqatu bu ci gën?
Bu feeñ moo gën, ñu wan la nga xam ko, mais ñu la koy làkk di la fexeel ci suuf. Loolu baaxul.
Loolu baaxul kay. Dégg naa ñëpp am noonu.
Ah, ñëpp ko am kay.
Yow am nga noonu?
Ah, mën naa am ko taxaw mu ko. Mais nii moom gisaguma ko boog.
Gisagoo ko.
Non.
Kon yow noppalu nga de. Maanaam daal yow yaa bëgg ñëpp, ñëpp bëgg la.
Waaw.
Am nga ay xarit wala am nga xarit?
Non, ay xarit dong la. Ñëpp laa sekk, jàmm laa sekk ak ñoom kafoore après.
Am nga meilleur?
Ouais, am naa meilleur ami.
Yéen ñaar kañ ngeen dara ànd, yàgg na?
Yàgg noonu depuis xale.
Kooku daal bëgg na la, est-ce que kooku du sa noonu tamit taxamoo?
Ah, wan ma ko de, ñu ngi lii partagé et tout.
L'apparence est toujours trompeuse.
Si, mais ah, Yàlla baax na.
Waaw, gëm ngeen daal.
Gëm naa ne daal sama xarit la.
Sa xarit la kon, merci.
D'accord.
Ayca ba tey ni ñu leen ko waxee woon, yéen ngi ci seen émission tontu ma fii ci stv.com. Ma jàkkaarloog benn gars ku baax, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, delloo ziar.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ça va, sant Yàlla.
Mën naa xam tur bi?
Modou laa tudd.
Modou. Modou, damay dégg ñi naan noon am na, ñi naan noon amut. Modou, noon am na wala noon amul?
Noonu ku am yaa créé sa bopp rek.
Noon ku ko am yaa ko créé sa bopp.
Waaw.
Kon yow bu ma la déggee amoo noon?
Yaakaaruma ko de.
Lu tax, foo ko teg?
Noonu boo jàppee ne am ngay noonu rek yaa ko teg sa bopp.
Boo jàppee ne am ngay noon, kon noon am na.
Boo jàppee loolu rek am na.
Maanaam da nga ne ma boo jàppee ne am ngay noon.
Waaw.
Nga ne amoo noon.
Yaakaaruma ko de.
Lu tax nga wax loolu?
Ah, parce que ni may dundee ak nit ñi wanuñu ma loolu quoi.
Wanuñu la loolu.
Non.
Maanaam tey li nga jàpp mooy noonu amut.
Noonu amul. Ku soxor ni ngay dundee rek yow yaay jàpp ne am nga noonu quoi, mais boo jàppee ne noonu amul. Nit jàppee na nit bu la jàppee noonam boppam lay gaañ mais du la gaañ.
Maanaam bëgguma nga tontoo ma yow ci li ngay dund, damaa bëgg nga tontoo ma fi àdduna di dund.
Fi àdduna dund. Ah, noonu am na foofu. Foofu noonu am na.
Maanaam nan la nit di xamee ne am na noonu?
Nit ni muy xamee am na noonu. Ni muy xamee ne am na noonu.
Waaw.
Noonu booy dund ak moom doo xam ne sa noonu la, parce que nit siñ na ba ñu weex. Mais xolam mooy loolu. Xolam li mu la yéene moom bu la ko defoon moom nga dee moom. Noonu moom ci dund gi moom am na.
Maanaam su ma la déggee noonu am na waaye yombul nit xam ko.
Yombul pour xam ko, non.
Acca kon Modou, jaajëfal naa la bu baax a baax, kontaan naa ci yow bu wér.
Nag yegg si nañ suñ cappaandaw émission, dañ koy jaare daat koy tëjee fii, di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah. Émission bi nag dafa am ay surprise, di leen may ay bonus yoo xam te ne si yu neex a neex la, di leen wax ngeen seetaan ko. Ma daal di bàyyi sama góor tamit mu daal di tàggatoo.
Acca jaajëfal la bu baax a baax, waaye jaajëfal la mbokki internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel fii ci stv.com. Comme ni ko sama jigéen waxee rek, bu leen jàppee bàyyi leen jox leen ay bonus yu neex. Xam naa ba beneen yoon ci beneen émission.
Tontu ma de bàyyi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Noo tudd?
Iba.
Iba, ceebu jën lu ko dàq?
Jigéen.
Ah.
Jigéen.
Ça va?
Ça va, naka mu?
Ci loo ne?
Maa ngi cool.
Yaa ngi si jàmm?
Nice.
Ceebu jën lu ko dàq?
Ceebu jën lu ko dàq? Ceebu jën lu ko dàq? Fi mu ne nii doo gisuguma lu ko dàq de.
Gisoo?
Non.
La moo tax xale góor di xeesal?
Di xeesal. Maanaam Ci naka?
Jënd diw di diw di xeesal.
Da pour man xeesal ça dépend si nit ki rek nu mu kiiwee de, nu mu sentir rek.
Góor war naa xeesal?
Non. La man pël laa, Haalpulaar laa quoi.
Defe ni sa loxo yi ma xool. Sa kanam gi daa xeesal, loxo yi.
Non, comprendre de, man làkkat laa, Haalpulaar laa.
Ah, Haalpulaar day yor ñaari façon, kanam gi day xees, loxo yi ñuul.
Comme nan loo gis yow?
Man loolu laa gis de.
Waa dee na.
Na nga def?
Oui, maa ngi fi Fall.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Ñu ngi lay siyaar bu wér.
Bilaay fii la ëppee de.
Mën naa xam tur bi?
Oui.
Noo tudd?
Saddam.
Saddam. Su ma la laajoon tey ceebu jën lu ko dàq?
Ceebu jën maafe ko dàq.
Maafe. Maafe lu ko dàq?
Maafe dama da.
Dama daa lu ko dàq?
Suppu kanja.
Suppu kanja lu ko dàq?
Cere.
Cere lu ko dàq?
Cere jigéen a ko dàq nag.
Waay waay waay.